Déglu ma wax la nu ñuy liggéeyee ci màggal bi nga xam ne mooy suñu événement phare.
Màggal Touba.
3 jours à l'avance la ñuy nekk ci gare bi, 3 jours après jour màggal bi bokk ci, donc ce qui fait 7 jours. Du gis nga 7 jours du ñu ñibbi suñu kër de, dañuy defal foofu ay tentes, fa la ñuy nekk, on reste là-bas 7 jours. Waaw, bu ñu jógee ci 7 jours yooyu, heure supplémentaire yi ñuy fay sax day am ñoo xamante ne du ñu matal ci li ñu leen di fay, te ñoo xamante ne da nga leen a waroon a jox prime ci sacrifice boobu noonu ñuy def. Parce que bu dul dara, recettes yi day augmenter ci foofu.
Forcément.
Mais am na loo xamante ne waruñ la ko sax laaj. Bu dee lu normal rek nga bëgg nga jël sax prime même, parce que ñi ci gën a dee mooy les receveurs ñi nekk ci biir box yi. Muy nuyuwaale de passage ñi nga xamante ne ñoom ñooy centre de contrôle bi ñuy wax les OPC, mais ñoom 24 heures H24, mais ñoom ñoo nekk ci tracé bi. Mais protection usagers yi jaar ci biir tracé bi, mais bu fa OPC bi nekkutoon 24 heures sur 24 di surveiller, kan moo koy dimbali? Oto bu panne, ñoom ñoo koy aviser kii ñu lay wax mooy service MSA pour ñu mën a baliser pour wane ne foofu yaa danger. H24 dañuy nekk ni jàkkaarloo écran yi di liggéey. Ñooñu tey jii bu ñu laajee prime jaadu ñu jox leen.
C'est normal.
Ci loo xamante ne nii société bi fi nekk, dëgg la Yàlla bëgg, société bi fi nekk fusion la. CRBC mooy China Road Bridge and Corporation, moom moo fi nekkoon, moom moo tabax autoroute bi. Sagam ñun luñ ko xamee mooy ci sécurité, dëgg la Yàlla bëgg. Ñoom ñoo fusionné. Nañ ñu leeral ndax am na appel d'offre ba pare ba kenn gagné ci. Ñun dañoo xëy rek ñu présenté ñu CGA, société privée la.
Indi leen ñooñu.
Ba pare Talla dafa wax sànq lu am solo, mooy ci lettre ouverte bi ñu bind. Ñun dañoo bind lettre ouverte, adressé ko sunu employeur direct muy Tara mi nga xam ne moom lañ signé contrat. Wax ko ci ay points yi ko concerné, te ba léegi ñu ngi topp ci points yooyu. Wax ak CGA bi nga xamante ne moom moo yor exploitation autoroute bi. Wax ko li ko concerné, parce que va falloir nga xam ne ñun bu ñu toogee fii, dañ fay toog sur le bannière d'un délégué, mais tamit ci bannière syndical lañ toogee. Parce que syndicat bi moo ñu yebal, nous regroupons tous les entreprises yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir péage bi, ci syndicat boobu la ñu tënku. Ñu ne MSA foofu problème yi fa am, après dinaa si ñëwaat, waxaguñ ko, mais ñaata entreprise yi fi nekk yëpp, est-ce que mun nañ la wax ñaata CDI yi ñoo ci am bu weesoo Tara ak CGA mi? Yeneen entreprise yi fi nekk yëpp, mais boobu mënoo fa compter 10 CDI yu mat. Nañ ko démontrer tey jii. Loolu noonu yëpp mi ngi ci biir problème autoroute bi, te les responsables xam nañ bu baax li fi xew. Xam nga lu fi ne fatt say nopp ne yëguma li xew, mais tout le monde est au courant de cette situation.
Pourquoi Boobu ba léegi ngeen di dénoncer, ñoom réagir ñu defuñu dara quand même?
Xam nga état moo représenté, AGEROUTE moo représenté l' état ci autoroute bi. Mun naa ne loolu. Chaque fois dañuy am benn interlocuteur bu ñuy envoyé, moom mooy ñëw représenté, moom moo war a rendre fidèlement lan moo xew ci rencontre yi ñuy jëlee. Mais ñun dañoo am impression que ne ñun li ñuy tënk ci suñuy réunion ak la ñuy yebal, ñun ne waxaluñ ñu lu ñu wax fidèlement. C'est comme si bu ñu yebalee nit day dëpp li ñuy wax.
Changé.
Day changer, parce que impression boobu la ñu am. On va faire, dinañ nag mettre la responsabilité devant nos employeurs directs muy Tara. Parce que lu waay di waxal tamit, ñoom lañu signé le contrat, te lii nii ñuy kaas nii, am nañ droit laaj leen ko, mais dañuy laajaale pour prévenir aale client bi nga xam ne mooy CGA. Ñun suñu yoon newut ci CGA, suñu yoon newut ci Tara, suñu yoon newut ci MSA. Dañoo ne entreprise yi fi nekk yépp di dunduloo travailleurs yi li nga xam ne teguwut ci fenn, ñoom ñëpp bu fekkee ne luñ ci bëgg a dem, bañuñ ci ba tribunal, bañuñ ci ba tribunal, te jël nañ suñu responsabilité yépp nag. Ku yot nag du sëqat. Waaw, ku yot du sëqat, ndax bu ñu xamee foo jëm ñu faagaagal.
Waaw, bien sûr.
Mais daal li ma bëgg a wax daal Waaw, mooy daal nañ jàpp ne, te loolu message autoroute bi laa koy jox.
Sénégal lañ nekk.
Nañ jàpp ne ñu yebal mën nañ ay ndaw, te ñu yebal xam nañ bu baax la ñuy def. Fi ñu teg suñu tànk xam nañ ko bu baax. Suñu principal objectif, xam nga mooy lan? Droit du travailleur yi, lépp lu ñuy réclamer te nga xamante ne dañ ko teg ci yoon, ñu jox leen ko, te duñ ko bàyyi tànk loolu amul, incha Allah.
Voilà, c'est important, Mortala, comme
Naa ko appuyer tuuti par rapport ak lu mu wax sànq. C'est-à-dire mi ngi lay citer ba léegi si coono bi nga xamante ne liggéeykat yi ñu ngi koy daj te ba léegi mu ñu gis seen bopp. Wax na les OPC, wax na les patrouilleurs. Foofu dafa am benn cas bu exceptionnel et sensible. OPC yi tey ñoom ñooy tiim caméra yi, patrouilleurs yi tey ñoom ñooy gérer patrouille ci kaw tali bi. Dafa am ay accident yoo xamante ni parfois xel mënu koo sax nangu ba bët di ko xool. Ñoom moom la ñuy jàkkaarloo. Xam nga, c'est-à-dire mën naa ñoom ay film horreur la ñuy gis parfois si yenn accident yi.
Ndax ñaaw gi muy ñaaw, ay nit yu dagg toog, bopp yi xarak yu mel noonu, patrouille bi ñëw jàkkaarloog moom, war ko tonni def ci saako. Kooku, est-ce que yanuwul maanaa tey mu am assistance psychologique? Ñooñu dara dara. Pendant ce temps am na ñu ne xam ñoom ñoo nekk waa base vie, ñoom tamit ñoom dañuy liggéey ci naaj bi, parce que ñoom ñooy gérer glissières yi, ñooy defar pavage yi ngay gis parfois ci su pont yi, affaire yu mel noonu. Ci naaj bi la ñuy liggéey, amuñu tenue, fayeekul heure supplémentaire ñoom tamit. Léegi waaw, mais kon ñun xaalis bi ñuy liggéey boobu ba léegi, fan la xaalis bi war a dem?
Ak yéen, le fait que gisoo leen seen bopp aussi.
Waaw.
Da ngeen di daj lu gën a metti.
Waaw, tey daj ñii di fanaan ci péage bi, ñii nekk ci naaj bi. Sànq mi ngi lay wax ci màggal gi, màggal nawet lay tombeel. Ñu defal ay prestataire ay bâche, taw bi taw seen kaw, ko ne xam ne ci àll leen nekk, jaan day génn, lu ne day génn. Xam nga la mooy seen matuwaay? Ñu ne ay grésil lañ fa sotti noonu, grésil. Nga jël ay doomu jàmbur dëkk ak dëkk indi pour nga leen bàyyi 7 jours ci benn bâche. Naaj bi jàpp leen bëccëg, nga taal leen ventilo, mais guddi gi tàngaay boobu day wàccaat seen kaw. Dañ leen di fay nag na la ko Yàlla nëbb. C'est-à-dire lii mooy condition yoo xamante ni lu nit mën a wax quoi ci kaw lu li ñuy dund ci autoroute bi, te am na yu bëri yoo xamante ni buñ la ko waxoon nga bàyyi àdduna. Léegi nag la question que l'on se pose mooy, wax nga léegi boobu ba léegi ñu ngi kaas, mais bi ñuy kaas boobu ba léegi dafa yàgg trop trop trop. Mais kan moo nekk ci ginnaaw société intérimaire yi? Parce que normalement société intérimaire amul place am ci biir autoroute bii. Li tax ma gën di poser question bi, di leen ci leen ñu jaaraale, di leen santaale, tey def nañ ay sorties yu bari ci télé yi ak site de la place, mais am na émission yoo xam ne dañuy gis dañ koy supprimer.
Pourquoi?
Li moo tax ma laajte kan moo nekk ci ginnaaw société yooyu ba war a am fi, ba war a am dooley woo benn shérif, shérif dindi émission bi ñu enregistré.
Da ngeen koy enregistré, après ñu dindi.
Waaw, ku nekk ci ginnaaw loolu? Man j'aurais aimé sax ñoom ñu indi apporter ma ay démenti, ñu toog fee, ma toog fii.
C'est grave.
Ma wax ñu ne ma li nga wax amul, ñu dindi, ñu apporter des preuves, ma teg sama bos. Loolu moom doon gënal. Mais fu ñuy jaar ñoom ba di supprimer lu suñu ay émission, suñu ay sorties, suñu ay dénonciation? 1er mai dañ dem fële au niveau de la gouvernance de Thiès, yóbbu suñu cahier de doléance, defaale suñu ay dénonciation, def suñu ay pancarte, réclamer le départ de toutes les sociétés intérimaires yu nekk ci autoroute bi.
Nekk autoroute.
Foofu lañ taxaw ba léegi, parce que amuñu seen droit de daal d'exister ci autoroute bi. Macky mi ngi lay wax sànq par rapport ak suñu naataango yi nga xamante ñoom ñoo nekk Eiffage, ne serait-ce que 1er mai, la fête du travail. Seen budget annuel ñaata lañ leen jox? 12 millions. Pendant ce temps ñun ay brassard lañ takk. Ay brassard lañ takk. Léegi nag bi ñu jugee ci 1er mai boobu, def benn point de presse foofu kay, lii xew nag fi lay commencé di xew, parce que ñoom suñu supérieur yenn yi tàmm nañ, ak employeurs yi sax, ñoom ñëpp tàmm nañ heure bu ñu tegee benn acte, c'est-à-dire tey bu ñu defee point de presse wala ñu def conférence de presse, bu ñu la woowee waxtaan mu xaw a dëgër, dañuy def ci benn vague d'intimidation. Mooy lan? Ñu dugg ci benn semaine boo xamante ni da ngay gis ñu envoyé ay 15 personnes des lettres d'explication puis des mises à pied. Lan moo ko motiver? Ñu ne Macky bi ngay liggéey da ngaa fay lampe bi. Kenn ki loolu lañ koy wax.
Da ngaa fay lampe.
Da nga fay lampe. Nga jëlee shérif këram, mu génn këram 18 heures, nga jël ko 19 heures, mu dem ci péage bi, xëy 8 heures ñibbi, nga ne ko ci guddi gi dama xool ne guddi gi yëpp yëpp 4 heures de temps nga ci liggéey, jox ma explication, après mise à pied 6 jours. Man ne Waaw, mais parce que dañ jël sanction yi période bi, dindi ko ci loxo RH yi, teg ko ci loxo le chef opérationnel.
Te yow doo am fenn foo ko jooyee.
Xam naa mu ne xaaral, man maay la fit, man maay ma fit. Tey su ma lay sanctionné, damay xool ci liggéey bi nga xamante ni moo ñu encadré. Règlement intérieur lañ am ak le code du travail. Tey boo defee jalgati dara, damay xool ci ñaari articles yi wala ci articles yi, ma convoqué ban nga ci salfaañe. Ma ne liggéey bi lii la la may ci article tant ak tant, ci lii ak lii, ci lii nga salfaañe. Sur ce ma jox la une demande d'explication. Mais da ngaa fay làmp, ñu sanctionné lu nit. Macky wax na ko sànq, benn nit du xeex ak mbooloo. Njëkk na ko def, ñu def suñu ay affiche syndicale di préparer élection de représentativité yi, mu ñëw teppi ko. Dañ ne woon dañuy plainte, am ñu woote jaa ñaan njëkk, ñu bàyyi. Am na ñoo xamante ni ku mel ni man par exemple, dañuy envoyé benn lettre, ñu ne dama absenté le 19, versement bi muy versé, waxuma absenté de, maanaam waxuma ñëw bi sax, mais la ma liggéey ba versé ko, dama kaa photo téye. Des accusations yoo xamante ni kenn xamul foo ko teg. Waaw, après nga jëlaat yeneen nit, nga dàq leen, nga ne leen signé lettre de licenciement. Pour lan? Parce que les ACR mooy ñi nga xam dañuy contrôler sax, dañoo génne 15 opérations yoo xamante ni dafa am ay opérations irrégulières. Nga compter 15 sur 4 quarts. Boo déggee 15 da nga yaakaar lu bëri la. 4 quarts lañ cumulé def ko 15, ñu ne da nga def ay transactions irrégulières. Ma ne d'accord, Dafa transaction irrégulière, nga génne date, génne heure, génne cabine, mais présenté ñu vidéo yi. Nga jox nit ki une demande d'explication, mu tontu la, nga ne ko mën nga ñëw ñu convoqué la, da ngay ànd ak sa délégué du personnel parce que am nga droit am assistant. Mais avant muy ànd ak délégué bi ñëw toog, tu avais la lettre sur place, la lettre de licenciement. Kon délégué bi ban njëriñ la am mu toog foofu?
Am fa sens.
Ma yaakaar bala ngaa tirer conclusion, da nga koy déglu, délégué bi apporté tamit moom regard am ci affaire bi. Après nga door a tirer conclusion. Mais avant nit ki di ñëw, yow tirer nga sa ay conclusion, nga ne dàq nga nit ki. Loolu du vice de procédure. Ñu waxaat leen ko fii encore une fois, du loo xamante ne lu ñu nangu la, du loo xamante ne lu ñuy seetaan la. Ci dans les jours à venir dinañu dégg. Dinañ ñu ñuy dégg sax, mais dinañ gis ni nga teg leneen seen kanam.
Voilà, mais ñaata licenciement kon moom moo fa am?
Pour le moment nii semaine bii ñu génn, deux dafa am, mais dafa am six yoo xamante ni dañ leen licencié woon. Boobu amaana dinaa bàyyi Macky mu ñëw si, parce que c'est des gestionnaires. Ñoom xam nañ Waaw, six yoo xamante ni seen dossier mi ngi tribunal.
Waaw, ci six yooyu.
Am ñoo xamante ni leen tuddee les non reconduits. Tey bi ñuy signé CDI, dañ leen waxoon ne boo leen ñëwee na ngeen signé ñëpp, ñoom ñu tànn 12 génnee leen, fan yee indi leen sept. Mois d' octobre su ma juumul, mu des ñenn. Kenn si ñoom ñu koy ñaan Yàlla suñu borom yërëm ko, génn na àdduna le 29 bi passé.
D'accord.
Feebar dab na ko, yaa ko arrêté si liggéeyam, faute de moyen, Yàlla ñëw na. Après yéen ñi ko dàqoon, yéen demaat jaar ji wax ko yóbbu enveloppe.
Ci ñu teg ko fa.
Ñu koy jëriñ.
Amatul sens.
Lan lañ koy jëriñ? Pendant ce temps nit yi tey boo demoon ci, maa ngi koy wax keroog, receveurs yi toog ci cabine, xaaj bi yëpp ay ceinture la ñuy mujj takk léegi. Mais parce que toogaay bi dafa yàgg, sama classe gi yëpp am hémorroïde nañ.
Toogaay bi ñun ñi nga xam ne toog heure yu yàgg sax dafa métti.
Mais ñun Fi ñuy toog dafa yàgg, chaise yi ngay toog baaxul, yow masque sax mënoo ko takk sooy liggéey. Nga gis kaar yi romb bàyyi la fa saxaar si, pollution bi sonal la. Mais au moins sax di nga am benn période boo xam nga def bilan sa yaram nga xool wala affaire mel noonu. Nga xool say état de santé. Mais dara.
Mais véritable scandale bu rëy lañ
Lii li ñuy dund mu ngi nii, autoroute bi. Lii moo fi xew.
Voilà. Macky, dañuy ñëwaat rek ci six yooyu nga xamante ne licencié woon nañ leen.
Bàyyi Macky mu ñëw par rapport ak
Voilà, seen licenciement naka la demee woon quand même?
Bon, six yooyu noonu, xam nga ni ñuy liggéeyee ci péage bi, maillon de chaîne la, dafa am receveur, receveur en chef mooy chef d'équipe bi, gestionnaire, chef de gare. Ñoom ñooy nekk, ñoom ñoo tënk ci système péage bi proprement dit, ñoom ñoo nekk sur le terrain. Mais ñoom ci benn seen si ñooñu dafa am seen supérieur bu ñuy wax le chef de gare. Moom moo fa nekk, moom mooy maanaam moom moo coiffé ñi fa nekk noonu ñëpp. Ñoom seen problème mi ngi démarré, su ma juumul, 2022. Parce que dafa amoon benn chef de gare bu fi nekkoon, xëy na peut-être ci ni ñuy liggéeyee ci ay jamono, chef de gare bi amoon na pouvoir di ñëw di jël ay fonds foofu noonu. Ci loolu lañ leen tànkee ba chef de gare bi yóbbu def benn malversation, buñ ko mënee tuddee noonu, ba yóbbu xaalis te ci à travers ci loxo gestionnaire yooyu noonu la jaar. Loolu sax mu ngi ci loxo yoon, te ba léegi comme que yoon mu ngi ciy topp, ñu ngi leen di suivre bu baax, te xam nañ ne dëgg fu muy mujjee incha Allah ñoom dinañ leen ci setal. Mais damay ñëw ci Talla, li mu gën a wax mooy ci licenciement yi. Gis nga, Talla dafa wax léegi lu am solo. Gis nga, booy liggéey dafa am lu ñuy wax règlement intérieur bu la tënk ci biir liggéey bi nga nekk ba ci fii nii ñu nekk. Am na loo xamante ni borom kër gi du ko nangu.
Déedéet.
Mooy li ñuy wax règlement intérieur ci biir li ñuy liggéey. Mais règlement intérieur boobu noonu da nga koy jël yóbbu ko ci inspecteur du travail, moom mu xool ndax liggéey bi nga wax ak règlement intérieur bi méngoo na. Su paree ñu woo délégué yi personnel, bu ñu ci amee ñu joxe ci seen appréciation. Mais le dernier moom mooy bi ko bi revient à l'inspecteur bi nga xamante ne moom moo koy valider. Yow ñi ñu jox mise à pied, ñi ñu licencié ci ñenn ñi, amul ci benn base juridique boo ko mën a teg. Bu dee règlement intérieur bu ñu ko génnee ñun ñu bàyyi wax. Bu dee indi nañ règlement intérieur ne article tel dafa stipuler ne tel kii ci loolu lañ sukkandiku ne dàq nañ ko wala ci lii lañ sukkandiku pour jox ko mise à pied, ñun du ñu kaas. Foog ñu xam maanaam ñun li ñuy kaas lan la ñuy kaas réellement. Gis nga nit ki li muy wax, may ko nopp ba xam fan la jëm.
Xam fan la jëm si.
Parce que tamit li ñuy wax rek, gis nga injustice, ku ci noppi rek complice nga. Injustice moom, képp ku ci noppi rek complice nga. Te lii yëpp li ko waral mooy ba ñu diviser péage bi, scindé ko en plusieurs parties. Jël ñii dugal fii, jël ñii dugal fii, li tubaab bi di wax rek, diviser pour mieux régner. Mais heureusement dañuy sant tamit waa CNTS, parce que ñoom tamit ku ci mel ni Mody Guiro ak doyen Lamine Fall dimbali nañ ñu bu baax, parce que teg nañ ñu ci yoon ba nga xamante ne tey jii nii xëy na ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla yóbbu ak ñi nga xamante ne nattu dal na leen ci ay affaire de malversation, Ñi ko wute woon, ñi ko fekkee woon ñëpp, tey jii nii Yàlla mu ngi leen fii bàyyi. Mais dafa am leen loo xamante ne c'est le ressort de l'RH. Loolu RH moo ko moom. RH mooy xool, jël ci article, xool ne kii dañ ko war a sanctionner, ñu sanctionner ko. Te sanction bu loolu rek mun nañ leen ci topp ci sanction yooyu.
Sanction.
Loolu rek mun, loolu c'est des bases solides rek pour ñu topp leen ci, parce que c'est trop arbitraire. Xëy nga xool nit ki neexu la rek nga sanctionner ko, parce que yow yaa supérieur, yow yaa njaboote ñëpp.
Ci loo tegul fenn.
Ci loo xamante ni xëy na peut-être jàpp nga ne pouvoir moo la ko may. Waaw, te pouvoir day jeex. Ma ñëw ci côté MSA yi balaa ma koy fàtte, parce que Talla dafa wax léegi lu am solo, mooy ci sunu collègue yi nga xam ne MSA boo leen déggee, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy patrouilleurs yi.
Patrouilleur.
Ñoom ñooy oto yi bu paanee, ñoom ñooy bale tali beeg viabilité bi, ñoom ñoo ci yor. Ñoom boo déggee seen revendication yi, li ci jiitu xam nga lan la? Versement caisse sécurité sociale. Est-ce que ba léegi ñu ngi leen koy verser? Seen IPM amul généralité. Ñii ñoo am IPM, ñii amuñ IPM. Tenue de réunion mensuelle yi ñu war a am ak les délégués sax duñ ko amal, duñ ko matale ñoom. Mooy service MSA. Les heures supplémentaires, augmentation des salaires, ñoom bañ koy wax, ñoom ñoo ci gën a yelloo, parce que naaj bu tàng bi ñuy liggéey, nekk ci biir terrain bi di ci dee, bañ dalee wax augmentation mooy bañ duggee ci biir péage ba léegi. Te am na lu ci gën a doy waar, dañ leen créé waatal beneen société intérimaire bu nekk ci biir. Société boo xamante ne ni du jour au lendemain la xëy judd, ñu tuddee ko Licol. Te li gën a doy waar ci société boobu mooy li ngay wax rek, ñun dañuy dem au-delà de l'information. Mënuñu génneel entreprise boobu 10 personnes yu fa am CDI. Bu fa amee dañ ko ñëw weet, nañ ko ñëw génn.
Booy à peu près peut-être ñaata personnes?
Xam nga lu doy waar lan moo dul njëkk a yoon? Entreprise bi, ku nekkul concession wala sous-traitance waroo fee see exercer, parce que lii c'est quelque chose de pérenne. Xam nga li ñuy wax lu pérenne mooy loo xam ne mënoo ko fi jëlee. Autoroute bi ñu ngi ñaan Yàlla d'ici 100 ans di nga ko fekk.
Ah, faut continuer.
Am déet?
Day continuer.
Day continuer. Li ñuy wax rek, ñëpp mun nañ dem bàyyi fi autoroute bi, mais ñi fay nekk di fa liggéey, kii mi ngi wax sànq feebar yi am ci autoroute bi. Man mii di wax ak yow, man dama amoon infection pulmonaire ci autoroute bi. Lan moo ko waral? Y a pas de protection adéquate yoo xamante ne war nañ ko mën, parce que ñun maniement de caisse la ñuy def, xaalis la ñuy utiliser. Ñu ngi liggéey ci banque sax, boo demee am na ñu leen di jox ci prime ci xaalis bi ñuy compter pour leur protection. Suñu biir entreprise yu ñu nekk, suñu bureau yu ñu nekk, li gën a néew sax mooy boîte pharmacie nga teg ko fa pour nga xamante ne bu amee accident ñu jéem a def les premiers soins. Li gën a doy waar mooy loolu. Tey jii nii ku feebar yaay dem débrouiller faj sa bopp. Accident bi mujjee am ci gaar yi, benn oto fekkoon fa benn élément déjati ko ci biir box yi. Oto camion moo fekk nit ci biir box yi, déjati ko, mu jaar ci fenêtre yi, daw génn, échappé wu. Kan moo ko jël en charge? Kan moo ko waroon jël en charge?
Ñi koy liggéey loolu.
Kenn jëlu ko en charge. Ma avertir leen, kooku jël na avocat am ba leen na def poursuite. Te dañ koy topp ànd ak moom ak syndicat bi.
Effectivement.
Ma yëgal leen ko, loolu plainte bi dina ñëw seen kaw léegi. Dama leen di dimbali waale rek pour avertir leen ñoom ñu waajal.
Bàyyi ko xel.
Parlant Parlant des plaintes, dafa am benn situation tam bu ñu ba léegi ci sensibilité yi nga xamante ni moom lañ tëb, muy les femmes allaitantes ak ñi nga xam ne ñoo nekk en situation de congé maternité wala ñu nekk ñu enceinte, ñu ëmb quoi.
Waaw, nañ ko bàyyi xel.
Dañu signé benn protocole. Avant ñuy signé protocole d'accord le 9 mai 2023, dañu dem biir inspection, ñu convoqué ñu, ñu ñëw avec les parties, c'est-à-dire les employeurs ak ñoom ki ñu woowee seen client muy la CGA, c'est-à-dire Tara CGA, les délégués du personnel ak le syndicat. Ñu wax ci liggéey guddi ñu jigéen ñi, rawatina ñiy nàmpal ak ñi nga xamante ne dañoo ëmb. Inspecteur bi mu ne leen: soo leen bëggee fanaanloo jigéen ñii ci autoroute bi, da ngeen di def lu mel ni crèche, ñu mën di indaale seen ay doom, ku war a nàmpal sa doom nga nàmpal ko. Mais ñoom mënuñu loolu. Ñu ne kon teggil leen guddi. Ñu signé ci un protocole d'accord, ñu ne pour 8 mois après la naissance du bébé duñu fanaan. Loolu signé nañ ko noir sur blanc, ñu d'accord, ñu dem ak seen une heure d'allaitement yi. Su dee neex na leen ñoom jigéen ñi, seen une heure de temps yi, comme 15 heures la ñuy wàcc, te balaa oto bi ñëw wala balaa ñoo am oto 16 heures daf leen fay fekk, ñu ne da leen ko dajale, maanaam sa huit postes yi bul ko jël dajale ko, neuvième poste bi ñu may la ko. Ñu signé ko noir sur blanc. Certains des CDG ak le chef opérationnel se sont permis ñoo violer suñu protocole d'accord boobu. Ci loolu li ci grave mooy daf ci am koo xamante ni dina ma baal, doom ji da cee jaare hospitalisé.
Ci ñoom.
Waaw, kenn doom ji daf ci jaar hospitalisé ba keroog médecin bi moom mujjee jël téléphone bi pour woote ci gare bi, woo gestionnaire am, expliqué ko la situation. Waa xale boobu tey ñaanuma ko Yàlla suñu amee si ay loxo amul responsable.
Bien sûr.
Ah, na bàyyi xel loolu lu am Dina fekk ji plainte bu mel noonu. Nanu bàyyi li laay war a suuli. Bu ñu demee suñu ay réunion biir inspection, suñu ay protocole d'accord, yow tu n'as pas été signataire, fekk wuloo réunion bu dugg suñu protocole. Encore une fois, certains des supérieurs, c'est-à-dire dañu yaakaar ñoom ñooy suñu ay employeurs, fay ñu indiwuñu si autoroute bi, xamuñu fu ñu jugee. Nañ génn suñu diggante ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyal. Moomuñu autoroute bi. Autoroute bi, Macky wax na ko sànq, c'est-à-dire santul Ndaw, santul Sall, santul lii, santul la. Autoroute bi Sénégal la sant. Patrimoine national la. Ku yaakaar yaa fa ëppale nit, da ngay nax sa bopp. Te li gën a bon mooy jël nit jiital ko ci ay nit, mu yaakaar ne pour mu exercer tey fonction boobu noonu, il faut mu def dictature, il faut mu def acharnement ci kaw nit yi, genre tiitalaat, xoqatal. Fii ay ragal nekkuñu fi. Te ñun bàyyiwuñ ba nguur gi door a daanu, ñu dooru génn di wax. Ba nuy wax ci régime buy passé la bu ñu génnoon di wax. Kon du tey la ñuy dellu ginnaaw si lii ñuy wax. Na yem moom le chef opérationnel na nekk nit. Fii ku ko ragal nekku fi. Beneen bi mooy, c'est-à-dire si tu n'as pas les compétences, da ngay wàccee sa bopp nga ànd ak nit yi. Parce que du compétent, c'est-à-dire dafay jël décision yoo xam ne keroog dama ne soit c'est de l'incompétence ou de la méchanceté. Mooy li may wax sànq ci ay nit dafa fay lampe. Mise à pied.
Fay lampe.
Fay lampe. Te lampe bi tey yaa ngi tiim xaalis bu bëri boo xamante ni fenêtre bi ki ci mbedd bi da lay gis nga tiim xaalis boo xam bu ci 5000 manqué ñu woo la ne la fayal. Te fenêtre bi ki ci biti mën na ko ibbi.
Nga fay lampe.
Amul sécurité, du fay lampam.
Waaw, dëgg dëgg.
Compter li muy compter.
Protège sa bopp.
Waaw, liggéey guddi nga nekk ci àll, ku ne di romb, xamoo nit lañ, xamoo lu mu doon. Yow pendant ce temps à 16 heures yaa ngi sa kër, ñu tegal sa añ, tegal sa ataaya, nga toog foofu di commander ay nit ci autoroute bi.
Nga ni da ngaa fay.
Nanu arrêté.
Non.
Dañu war a arrêté. Beneen bi mooy chaise yi nga xamante ni moom la keroog Mansour nga cabine yaa ngi nii. Chaise yi nga xamante ni moom la Mansour publier fii. Mais tey boo ñëwoon tey ci gaar bi, gaaru Thiam wax par exemple, mais toilette publique bi dañ ko tëj. Tey nit yi ci miir yi la ñuy taxaw di tuur ndox. Wala tey ñu ñëw bokk ak personnel bi tey seen ay toilettes. Mu am toilette yoo xam boo fa duggee amul sax douchette. Pendant ce temps am na fonds de roulement boo xamante ni pour plomberie bi la. Ana xaalis bi?
Léegi loolu fu mu dugg?
Kenn du ko xam. Ñoom xam te kan lañ mën a inquiéter. Le receveur bi nga xamante ni dafa liggéey ba wàcc, ñu dafa am un manquant de 500, 1500. Kuy liggéey yaay juum. Xaalis nga yor tey, soo manqué lu mënti doon da ngay fay.
Te dañ ciy profité.
Waaw, léegi bu excédent bi amee ñu jël confisqué, au moins ñu def benn méthode de compensation. Mais ñoom dañu jàppee ay sàcc, surtout ñu receveur dañu jàppee ay sàcc. Pendant ce temps ñi ngi jënd ay chaises yoo xamante ne wóor na leen ni ay surfacturation la.
En tout cas ay chaises yi moom wax dëgg.
tey Xoola toilette bee dañ ko tëj. Merci beaucoup. Lii.
Dañ ko tëj.
Dañ ko tëj, lii ibbeekuwul. Tey oto lii mooy toilette publique bi lii. Ñaata oto?
Ban raison moo tax ñu tëj ko nii nii?
Kenn da ko xam. Man dama xëy suba gis ñu ne ko karaj. Laajte naa kenn, ba léegi waxuñu ci dara.
Non.
Léegi nit yi si gis nga rebooru mur yee ngay gis na de. Su soxla sa bopp fee ngay dem de. Parfois ñu ñëw ñaan, bu ñu fa fekkee ñenn ñi nga àll seen caabi.
Te ils sont Te ñoom yëg nañu.
toilette bi nga dem. Waaw. Léegi fii matériel plomberie, mais normalement da ngay jënd matériel, am na fond buy génn, xaalis yi ana ñu fi ñu koy def? Parce que bu dee def nañ ko ci matériel ci lii mënul pas lii toilette bu ndaw bi. Déjà toilette bi ñëpp ku ñëw dana laaj ndax lii mooy seen toilette publique, lii toilette publique, mais jaaral Eiffage nga xool seen toilette yi. Tey rebord yi ngay gis nii tey bu màggal ñëwoon foofu la ñuy defal ay bâche, nit yi di fa fanaan, nga ne da nga defal ay ventilo muy taw seen kaw. C'est-à-dire ñoom yittee jaamu Yàlla yi quoi, yittee ñi fay liggéey, seen condition de vie ñoom, c'est-à-dire ça les intéresse pas. Mais manqué 500 nga dem ñibbi xool.
100.
Boo xëyee suba fekk fa biir rapport bi de 100 dërëm foo dugg di nga ko fay.
Mais sànq Macky dafa wax lu am solo. Peut-être ñoom seen combat dañuy mel ni seen combat bi ngeen di combattre dafay mel ni toujours am na foo xam ne bu ngeen fa demee dafay am ñuy détourner seen objectif.
Léegi moom laay wax, ñaar la sama jàngat. Benn bi mooy, comme ni ma ko waxee, dafa am supérieur yoo xamante ni pour ñoom ñun li ñuy wax ni dañ leen yàqal ñoom. Parce que seen bamba marché la. Beneen bi mooy ki nekk ci ginnaaw entreprise yi, ki nga xamante ni moo mën a supprimer lu suñu ay nu mu tudd, suñu ay émission.
Ay vidéo ki ay
Mais dafa am beneen troisième boo xamante ne lu jiin njaag mooy njaag, mooy l'Ageroute. Lii lépp bu amee moo ñu si yóbbu, moo ñu ko yóbbee. Ageroute mënoo teg deux entreprises yoo xamante ni benn bi c'est une entreprise fictive, existé wul, une entreprise inexistante, maa ko wax, Intelliman amul, mu liggéey ak ñun 2 ans, fay ñu IFC, versé ñu caisse, versé luñu IPRES, versé luñu dara. Kooku yóbbu na suñu xaalis. Nga indi Macky un an mu def la même chose, ñuy di jooy la pare nga indi la beneen société boo xamante ni tey on vit pire. Mais ba kañ?
Te y a mieux.
Tey autorité bi def nañ 5 ans de abal Macky 50 000, du la al 20 000 francs, kenn dencul.
Ku fa denc xaalis, jàppal ne xanaa da ngay bokk natt wala yow doo ci ndékki.
Natt moo la ci génne.
Parce que yow te sa salaire rek paas jeexal na ko.
Non.
Yow Wakaam ngay jóge fi, am na ñu fi jóge côté bi, am na ñu fi jóge di dem Patte d'Oie.
Wakaam.
Ñaata la ñuy fay taxi?
Des fois
Boo jëndee loo lekk, foo jëm? Mais day jeex. Léegi dañ ñoo jaxase nag suñu waa kër yi nag, parce que dinañ gis nga mag yi ngay boot saak chaque jour di dem, ñu jàpp ne yaa ngi am weer dee jeexal nga de. Ñu ne kii fu muy def xaalis yi muy liggéey.
Di nga dépenser lu 3000 francs par jour.
Loolu ci paas, loolu mooy paas.
Ci paas kese.
Mais boo naree ndékki, nar a añ, ku mel ni man moom dama koy jéem benn rek laay def. Li gars yi naan xaw ma gobar jaasi la, xaw ma su ma ndékkee damay añ bi fi may wax ak yow nii, dama ñëw fi door lekk banaana pour dugg fii, parce que ndékki laa yem.
Gobar
Su ma ñibbee kër gi jéem a añ. Sooy dem liggéey ngoon gi, midi ngay génn sa kër. Xaw kon ndékki nga mën a da ngay xaw a puux ndékki bi ba 11h. Nga ndékki génn, xam ne 13h30, 15h ngay egg ci gaar bi. Soit da ngay choisir nga añ wala nga reer, wala nga añ buux. Boo ñëwee kër ga loo fa fekk, boo dee célibataire moom surtout moom.
Ci ngay gën a am.
Waaw, pendant ce temps ñi ma tuddee waa kër Kumba am ndey. Chaque jour ñu mer, ñoom dañuy mer rek ñenn ñi, te ñoom xamuñu ni seen personne intéressé wu ma. Man ki leen teg ci condition yooyu bàyyi ñu si biir, kooku ma intéressé. Pour ñu comprendre li may wax. Am nañ privilège yëpp. Kenn si ñoom nag nee na keroog bi mu gisee ñuy laaj prime màggal, ay retaan dakaa jàpp pour lan, parce que ñun du ñu am lii. Xam nga loolu mooy man wax dëgg Yàlla sama taal fay na, yéen na seen daay lakk. Xam nga loolu yebaate la. Yëpp rek ci alerte lay doon pour wax leen ne ñi ngi ñëw. Boobu ba léegi ñu ngi wax nag, xam nga di profité wala di lancer message le ministre El Malick Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo, Omar Youm ak Mansour Faye. Def nañ démarche yëpp, faale wuñu. Kii accordé nañ ko le bénéfice du doute, parce que du kenn duñu ne yëgul suñu problème, ndax magi Pastef am na ku ñu fa waxal, kenn si ñi ànd ak moom am na ku ñu fa waxal. Plus les sorties médiatiques. Kenn du ñu seetaanuñ télé yi wala seetaanuñ site yi wala dégluwoon rajo yi. Ñëpp jàllale na message bi. Keroog il a fallu waa nu mu tudd bus yi, nu mu tudd Dakar Dem Dikk, ñu taal bus pour mu ñëw. Ministre yi la passé, il a fallu waa TER bi bloqué pour ñu wax. Autoroute moo gën a yomb saboter.
Bien sûr.
Seulement que ñun ay légalistes lañ.
Fay téye.
Nous ne sommes pas des hors la loi. Ba léegi ñu ngi koy teg ci yoon. Waaye tamit wax ji daa am foo xamante ni bu fa eggee, ah, ça passe ou ça passe.
Situation oblige.
Wax dëgg Yàlla.
Voilà, c'est important. Macky, comme ni ñu ko gisee, est-ce que du li gën a leen di gën a affaiblir mooy waa Kër Kumba am ndey ñuy wax?
Xam nga li Talla di expliquer ci ñooñu mooy li ñu li ñu li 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 indi coow li yëpp. Mun naa ne loolu la, mooy boo xoolee ci démarrage bi. Sànq maa la koy wax, man ñooñu du ma leen blâmer pour ñoom ñu nekk foofu. Du ma leen blâmer, mais ay na yowén am na lu mënoon lijjanti problème bi. Ndax bu ñu nekkoon ñun ñëpp fenn ensemble, ñu proposé woon leen loolu, ñoom ñu jël seen responsabilité ne carrément bu ñuy dugg fii ñëpp ngeen di àndal ñu duggandoo fii, kon tey coow li du am te boobaa xeex bi du yàggee nii. Mais ku ci nekk ak la nga gëm ak la ngay àndal, nit ku nekk moom fa nga toll, sa tolluwaay fa mu yem.
Faaw mu am c'est que Groupe moo demee noonu quand même.
Waaw. Ku nekk ak sa tolluwaay. Mais Talla li mu wax dafa important. Ñun, leur personne ne nous intéresse pas. Non, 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 ñun du ñoom ñoo am, ñun amuñoo ak ñoom problème. Muy chef opérationnel bi, muy chef de gare yi, muy ACR yi, muy ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñi ngi nekk CGA, amuñu ñoom problème. Mais seulement situation bi, ñoom xam nañ ne carrément ñii li ñuy wax dëgg la. Xam nga kii bu laa naan dañuy laaj prime, mu leen di def ay ree. Ñun on peut aller au-delà. Bu ñu neexee ne dañuy liggéey suñu 40 heures, banque suñuy loxo. Ban article mooy stipuler que ne travailleur bi ci ay yenn événement mun na toog 6 jours ci biir gare bi? Amul. Ñun dañ koy def parce que comme lu ñu wax, ñun ay légalistes lañ te ay citoyens sénégalais.
Te bu leen neexoon ngeen banque seen ay loxo.
Non, bu ñu neexoon ay jamono, mais nii nii ci li ñu jëm nii.
D'accord.
Ci li ñu jëm. Muy Tabaski bii, muy màggal Tuubaa bii, bu leen neexee ñu toog nag noppi. Mais ñun jël nañ suñu responsabilité te avertir nañ ñi ñu war a avertir ba pare. Bu ñu waxul ci suñu heure supplémentaire yi benn mi nga xamante ne daf ñoo soxal, waxuñ ci emploi du temps bi ñaar, waxuñ ci prime yi ñu leen di wax. Ñu ñëw toog ci wax ceeg ñun.
Fii laa koy waxee ñu dégg te loolu dama ciy profité waale sax parce que waa autoroute bi ñu ngi seetaan, ñu ngi naan ñu ngi essayé dugg ci numéro pour woote.
Léegi dinañ leen jël sax quand même.
Ñu ngi ci essayé woote, ñu ngi ma koy wax léegi naan ñu ngi essayé woote, mais dem.
comme Numéro ma fàttali leen ko rek. 66 025 63 03. En tout cas fi ñu tolloon ci émission moom moo tax tàggu ba.
Très bien. Léegi pour wax leen ñoom ñu bàyyi xel ne délégué yi, ñun ni ñuy liggéeyee, à chaque fois dafa am procédure bi ñuy doxee. Mooy du ñu gaaw wax, mais bu ñuy wax rek, c'est pour poser des actes. Mais dañuy avertir les autorités compétentes, mooy comme ni ko Talla waxee. Barki démb am na ko fa jaar ci autorités yi, fekk douche boobu noonu Talla wan la, mu wax ci ay wax ba ñu envoyé ko ba mu woote ci kaw. Mais foog ñu xam ne ñun ay responsable lañ. Du ñu tëj autoroute bi nag, du ñu bloqué. Parce que tamit dëgg la Yàlla bëgg. Mais am na loo xamante ne ni yoon moo ñu ko may. Mooy suñu 40 heures bi. Bientôt, dans une semaine, di ngeen ko dégg, dinañ leen invité sax ci li ñuy waajal. Dinañ leen invité tous les presses nationales yi nekk fii nii, ñu ñëw taxaw, ñu def suñu point de presse, wax leen ni suñu ñaxtu ak wax leen ci liñ jëm. Muy heure supplémentaire dootuñ ko def parce que am nañ ci droit, yoon may nañu ko. Emploi du temps bi dootuñ liggéey au delà de 40 heures, mooy heure supplémentaire yi. Ba pare prime yi ñuy laaj ci màggal yi ak ci gàmmu yi, obligation la ci ñoom, parce que ñun liñ ñuy obligé ñu def, suñ ko deful màggal gi dina, du ma ne day tàggate gi, mais ndax màggal kenn mënu ko yàq, mais dina indi blocage bu mag a mag a mag a mag ci autoroute bi.
Déjà nii nii rek dafay indi blocage bu fekkee am na ngeen di liggéey ci yoon et tout, daf koy indi. Bu fekkee nag dafa am leneen lu ci dugg, forcément da koy am.
Waaw, loolu moo tax may avertiraale suñu collègues yi ne leen nañu déglu délégué yi, moo door bi léegi mu jóg.